Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikkaat si beneen vidéo, jàngat ak révélation yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna, député Assemblée nationale bi, daal dina koy def. Am na texte boo xam ne nag bind na ko, dinañ ñëw gën leen koo yaatalal si wolof lan la si wax. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne ma ngi xew jamono bi nii. Mbirum dàqum élection yi nga xam ne tamit ñu ngi koy wax, ak tamit wàllum campagne yi jamono bi nga xam ne nag ñu ngi commencé teg lu si jëm, defar bu baax a baax a baax fi nga xam ne bureau yi nga xam ne si la ñuy voté. Loolu lépp dinañ si jëm ak ay révélation yoo xam ne révélation yi am solo, comme niñ koy faral di defee rek. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne daal jamono bi ma ngi xew. Ñu leen koy wax rek, bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Journaliste bii di Pape Alé Niang tamit am na lu mu bind, daal di koy fësal tamit moom it si page Facebook am, di ñaax bu baax a baax ñi di waa Pastef fi waa ñu ànd ak Bassirou Diomaye Faye ñu gaaw def li ñu war a def, ndax kat am na alerte boo xam ne jot na ko, ab information mu nekk lu doy waar loo xam ne daal bu amee mën naa bañ a neex si ñi nga xam ne nag ñoo di waa ex Pastef fii la ñu dégtal leen révélation
yi. Teel nañ ko installé lool, campagne bi démarré gut sax ñu defar ko ba pare, waaye na ngeen bàyyi xel de, na ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax de. Il faut que ngeen veillé ci bu baax a baax. Waaw, xel nag mooy eggale sama wax ji. Waaw, parce que ni ñu teelee installé bâche yi, foo dem ñu war faa woote defar nañ bâche yi te campagne bi sax démarré gut. Loolu daa mat a bàyyi xel. Li tax ma ne daa mat a bàyyi xel nag mooy waa PDS yi ne dañoo bëgg a yàq élection yi, waaye élection du fi am, te capable nañ yabal bàyyi ba heure de crime jot ñu yabal ñaari nit wala ñu sotti seen ci bâche yi ay essence taal ko, te loolu lu yomb la. Moo tax ñi yéen ñi nekk ci côté yooyu bâche yi am na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Attan nañoo bàyyi ba guddi gi xaaj ñu jël seen essence di wër taal bâche yi, affaire yooyu pour saboter, ñu ni waa Pastef fa ko def wala nangam nangam, te fekk ñoom ñoo ñu bëgg ay. Te fi mu ne moom Macky Sall moom ñax ga lay na rek ñu aj élection yi, moom loolu lay xaar, loolu lay xaar. Te loolu porte la boo xam ne gars yi mënees na fee jaar. Kon faw ngeen vigilant, bàyyi affaire yi xel, bàyyi affaire yi xel. Te la tax li tax lii ma ñaaw ci xalaat mooy Macky Sall mi bëgg a aj élection yi moo leen ci bëgg a dimbali, moo tax mu teel a indi bâche yi. Bâche yi moom dawut ñëw heure bi, au moins campagne bi daana démarré bay bëgg a jeex ñu door a indi matériel électoral bi. Waaw, élection yi fi passé dem nañ ba naan waaw matériel électoral bi moom dadul ñëw, dadul ñëw ndax yéex gum am. Waaye loolu daanaka ñi koy indi daanaka buñ indee 2 fan ci lañ koy defar, te bii pas dañ koo teel a indi trop te campagne bi démarré ko. Looloo tax may alerter. Na ngeen bàyyi xel waa PDS yi bu baax a baax, yéen ñi dëkk ak ñoom ak bokk ak ñoom groupe yi, dee leen leen yëddu, di leen bàyyi xel, di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, alerte la de, lu leer laa leen di waxal nii. Sabotage mën naa tax ñu teel koo indi nii pour bëgg waa PDS yi ci bëgg a porox ndoolu yàq ko. Buñ taalee ñetti koñ, ñetti bâche, ñetti bureau de vote, ñu commencé nag ni comme élection yi am nay pëcc xoos nañ ko aj, dugg na fi génn na fi.
Texte bi Guy Marius Sagna moo ko bind, publier ko ci page Facebook am. Mu ci wax ne Macky Sall dafa bëgg a dàq élection yi ñu jëm, élection yi war a xew le 25 février 2024 bii ñu nekk. Macky Sall daf ko bëgg a dàq, te boobu ba léegi nag ab diir a ngi nii mu bëgg Ousmane Sonko jàppale ko ci loolu mu bëgg. Accordu Ousmane Sonko daal la bëgg ci loolu nga xam ne mi ngi ko bëgg a def, te muy lu jékkul, jaaduwul, jaarul yoon. Guy Marius Sagna di wax ne yow Macky Sall nag, man li ma lay xelal rek mooy xamal ne Ousmane Sonko mii nga bëgg mu fekk si la ci li nga bëgg, xamal ne loolu du am. Ndax Ousmane Sonko nekkul koo xam ne mën nañ soppi ci moom dara, du ku ñuy influencer. Ousmane Sonko nekkul ku gàtt xel ku ñuy nax. Ousmane Sonko du masa trahir askanu Sénégal. Junni sénégalais yi nga xam ne yaa leen tëj ci kaso bi ak téeméeri yi nga xam ne téeméeri sénégalais yi nga xam ne ñoo dee ci sa régime yow Macky Sall, ñooñu Ousmane Sonko du leen masa trahir. Ousmane Sonko des ci kaso bi ak ngoram moo ko gënal di wor askanu Sénégal. Kon maa ngi lay xamal ne Ousmane Sonko dafa jox ak dundam sénégalais yi, te loolu du ci dellu ginnaaw. Ñaareel bi, yow Macky Sall, li ma lay xamal man Guy Marius Sagna mooy saa yoo xamee ne dégg nañ ci sa baat nga prononcé baatu, nga tudd rek baatu report élection, boobaa ñun dinañ la jàppe koo xam ne dafa dellu ginnaaw ci Ngiñ gi nga xam ne waat gi nga xam ne moom nga waatoon ne di nga taxawu Sénégal bi nga xam ne moom ñu ngi lay teg ci bopp réew mi. Boobaa nag ñun dinañ jàmmaarloo ak yow, dinañ jàkkaarloo ak yow, defante ko ak yow, ndax boobaa dafa mel da ngaa def trahison askanu Sénégal. Guy Marius Sagna yokk ci ne yow président Macky Sall, maa ngi lay fàttali waat gi nga xam ne moom nga waatoon ci kanam askanu Sénégal. Président buñ koy fal day waat ne maa ngi waat ci kanam Yàlla, maa ngi waat ci kanam askanu Sénégal ne dinaa matal sëkk charge ak warugar yi nga xam ne moo tegu ci sama kaw en tant que président de la République, ci respecté lépp loo xam ne war nañ ko respecté ci réew mi. Ba ni waat gi jeexee, Guy Marius Sagna indi na ko ba mu mat. Ñetteel bi nag, li ma lay fàttali yow li Macky Sall, li ma lay dénk mooy kon ñetteelu dànkaafu bi ma lay jox yow Macky Sall, man Guy Marius Sagna, man mi nga xam ne député laa ca assemblée bu CEDEAO, nekk tamit député fii ci Assemblée nationale bu Sénégal, maa ngi lay xamal ne saa yoo fi waxee waxu reporter élection yi, conseil bi nga ñu conseillé woon 2012, man dinaa ko jëfee, ñun dinañ ko jëfee, ñun waa PASTEF. 2012 yow Macky Sall yaa ne fi woon bu Ablaye Wade reporter élection yi, yow di nga teg gouvernement parallèle, maanaam di nga samp sa gouvernement mu dend gouvernement bu Ablaye Wade. Ñun nag le 3 avril, bu fekkente ne yow da ngaa dàq élection yi, ñun le 3 avril dinañ samp suñu gouvernement jàmmarloo ak yow, nga yor sa gouvernement, ñu yor suñu gouvernement. Ndax bu boobaa man en tant que député ca assemblée bu CEDEAO dinaa jàpp ne lii nga def report élection coup d'état constitutionnel la, coup d'état boo xam ne da nga koo jaaree ci ay këyit ak yu demee noonu. Man na Guy Marius Sagna maa ngi yëgal mbooleem waa àdduna lii nga xam ne moom la Macky Sall bëgg a def, bu kenn yëguma ko. Maa ngi ciy woo ñëpp ñu jàmmarloo, ñu jàkkaarloo Macky Sall mi, wax ko ne ko li mu bëgg def ci réew mi du dëgg te jaarul yoon. Ndax bu fekkente ne dafa reporter élection yi, loolu mooy troisième mandat, troisième mandat boo xam ne légitimul, jaarul yoon, moom la bëgg a forcer def ko jaare ko ci reporter élection yi, ndax boobaa moom moo fiy continuer di toog. Kon maa ngi woo mbooleem xaritu Sénégal yi, maa ngi woo waa CEDEAO, maa ngi woo waa Union africaine, maa ngi woo waa Nations Unies, bu kenn ne yëguma lay xew ci réew mi. Yéen ñëpp maa ngi leen di interpeller, di leen joxañ baaraam, di leen informer pour ngeen jël seeni matuwaay ci li nga xam ne moom la Macky Sall bëgg a imposer Sénégalais, mu troisième mandat boo xam ne daf ko bëgg a forcing jaare ko ci reporter élection yi. Guy Marius Sagna mi ngi tëj ay waxam ne kon ñun ñi ngi fas yéene jublu ci sunu campagne électorale mu war a tàmbali dimanche bii di ñëw di le 4 février 2024, fas yéene fal sunu candidat bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 25 février 2024, mu nekk cinquième président de la République du Sénégal. Victoire des patriotes dès le premier tour. Kon Bassirou Diomaye Faye mooy gagné élection bi ñu jëm incha Allah ci premier tour bi. Loolu mooy kàddu yi Guy Marius Sagna, député ca Assemblée nationale, saytu Sénégal bi war. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bu ko defee réew mi dafa toll foo xam ne incha Allahu rabbi dana baax, mu neex leen mën a xari leen. Dem leen ca ka nekk ca bopp ba, ci Macky Sall lay jëkk. Macky Sall mi chef de l'état wu Sénégal, nga xam ne moo doon bind décret yi 2012 ba léegi. Ñaata décret la fi bind yoo xam ne ay bakkan wadd na ci? Ñaata décret la fi bind ñoo xam ne seeni entreprise daanu na? Ñaata décret la fi bind yoo xam ne tey ji may wax ak yow ay ndaw génn nañ réew mi? Ñaata décret la fi bind yoo xam ne ay ndaw mënatunoo dugg seenam réew? Ñaata décret la fi signé yoo xam ne waddal na yii, waddal na ay cër yi, ay tànk yii, jirimloo ay gone ci kër yi, ñi doon ay baayo yii, tënjiloo ay jigéen, yaay ñàkk doom, baay ñàkk doom, wala doom ñàkk yaay, doom ñàkk baay? Loolu lépp ki ñu ko ndil mooy Macky Sall mii nga xam ne lenn lu baax mosu koo ñor ba mu juddoo ba tey, ba mu juddoo ba tey lu baax mosu koo ñor ci Sénégal. Moom ñëpp ñi ànd ak moom nag laa wax ci doxalin wii. Ku ànd ak moom te bokk ci doxalin wi nag génn nga ci sa bopp. Waaye képp ku ànd ak Macky Sall ci yéene ji mu am, la ko tàmbalee ca premier ministre muy Amadou Ba, nga xam ne moom ak mbaax da ko woon ginnaaw, daa jublu penku, ak mbaax daa jublu penku, moom mu jublu sow, lu mu gën a dox gën a sori mbaax, ne day laa jëm réew mi. Sàcc kat la, workat la, wurut kat la. Ndax am réew bu fekkente ne dañ laa fal tey di la liggéeyloo ci loo xam ne maanaam fonction publique la, nga nekk impôt et domaine di fa kilifa gu mag, yor ay milliards yoo xam ne déclaration patrimoine mënoo ko def, Kuy wërëb sàcc ba la teggee rek dalaa ragal. Ñii ñu jàpp ci mbedd yi, ñu jëli ginaar, ñii di yiwi xar, ñii di yewi nag yi jàmbur yi, ak ñii di weñ loxol gone yi ci mbedd mi, ñooñu dañuy agressé, dañu am doole. Li ñuy def ñoom bañuñu ko, ndax dañ lay fekk nga toog ñu jël sa alal, ñu won la leen sa kër nga nekk yi tëdd nelaw, denc nga fi sa alal, dañuy ñëw jël ko faj suñu soxla. Ñii nag dañuy fekk li nga xam ne maanaam askanu lëmm ñoo ko bokk. Ki wopp man cee faju ba du dee. Xale bi amul xam-xam moo war a taxawal universitaires yi, enseignement supérieur bi nërmeelu na, rëlmeelu na. Sécurité dëkk bi ba agresseur boobu dootu war a agressé, sàcc bi dem ci gétt posu jàmbur dootu mën a sàcc, ñu war koo sécuriser. Ak lépp loo xam ne tey ji sénégalais bi soxla na ko, muy dund gu yomb, mën a lekk-lekk gu baax, mën a am conscience tranquille, mën a am kaaraange gu mat sëkk. Loolu lépp tey moom la ñuy yenu ñoom ministres yi dem def ko ci seeni compte banque. Moo tax réew mi anarchie. Waaw, agression bi, liberté bi, liberté tekkuwut li te ça ne veut pas dire que nit ki da nga ne da nga am liberté def tamarruk. Loolu ñuy wax tamarruk féttarlu ci àttey mooy lii xew ci Sénégal. Ay am réew moo xam ne dañoo am ay institution yoo xam ne moo taawu réew mi, mooy bàngaas yi nga xam ne mooy taawu am néeg. Noonu ko sëñ bi waxee, arkaanu bayt jami qawmu arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilayaat. Nee na néegu wilaya képp ku ko bëgg a taxawal da ngay wut ñeenti jën ñoo ko yenu. Ñu ne ko ban moo ca jiitu? Mun a sumtu nopp, wa juun tawilun di xiif, ba bañ a xiif xiif bu la rëy, baa dawum sahrun ta ngay foog guddi ak bëccëg, waxsatun ta ngay beru an suyooxin nga wutab sëriñ bil isaaraati bu lay jaarale ci aw yoon. Ñooñu tey jii nga xam ne maanaam ñoo war a ne yenu kenuy réew mi, mooy fexe nit ñi wér, fexe nit ñi am sécurité, fexe nit ñi dund dund gu baax, fexe nit ñi am xam-xam. Ñooñu tey loolu lépp dañ ko jël maanaam dem jënde ko ay kër yu cher ci bitim réew, ubbi ci ay compte banque, seeni doom di ci caakaan école yi gën a cher ci réew ca bitim réew ñu fay jànge. Ñun ñu nekk fii